Dee guleet mooy lu mësta am tey, guleet laay wax ñu jàkkaarloog jëmm ji ci kanamu écran. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Tey Serigne Mbacke Ndiaye, su ma leen ko waxee ñu bëri duñu xam, waaye nag su ma nee boroom xéewal dinañ xam kan laay wax, ndax jëmm ji ngeen jàkkaarlool moom tuddeewu ko boppam, waaye ñi nga xamante ni jëflante nañu ak ñoom ci asraar, mu jëflante ñoom ci wàllum ubbeeku, mu jëflante ñoom ci wàllu buntu njureel, mu war a nga am, war a nga war a am doom wala yeneen ak yeneen, ñoo ko xool ba mu xool ba mu seppale ko, tuddee ko borom njariñ, ndax am nag njariñ te mi ngi dimbali nit ñi ci asraar bi nga xamante suñu borom dimbale na ko ko. Muy nag njare njare piir, ndax ku wax njare wax xam-xam, wax seen cosaan, waaye tamit wax alxuraan bi nga xamante ni xam nañ ko. Muy koo xamante ni ku mën wàllum jat la, muy ku mën wàllum fas la, waaye ku mën wàllum xaatim, wàllum ñaan Yàlla. Li tax nag ñu seet si ko tey, xam-xam bi ñu xam ni yor na ko bari na ba ci ni mi ngi ciy jariñ gaay yi. Dañoo bëgg mu jariñ ci mbokki internet yi, waaye tamit jariñ ci keneen ku dul ñun. Tax na nag ñu seet si ko, bëgg a waxtaan ak moom ci actualité, njëkkee ko ci Ousmane Sonko, Adji Sarr, seen procès bi nga xamante ne dàq nañ ko la ba le 23. Mu ni ma nag bés bi ñu ko yóbbu boobu nag mu laa doon xaar, ndax faw ma génn wax le 23 boobu noonu li Sénégalais yëpp bëgg a dégg. Gis nañ ni boobu ba léegi Ousmane Sonko, force de l'ordre yi mënuñoo accéder ci ay alentour am. Li ko waral mooy waa Ziguinchor barricade nañ fépp, xeex bi mi ngi wéy boobu ba léegi. Waaye nag kii di avocat wu Ousmane Sonko yi, ku ci mel ni Juan Branco, génn na ne dafay porter plainte bu ñu laalee benn ci karaw waa Ziguinchor. Waaye nag dafa mel ni daf koo feelu moom maître El Hadj Diouf, génn di dànkaafu El Hadj, di dànkaafu ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko, naan ragal la. Sëriñ bi tey dina ci génn, dina ci def ay révélation ba ci sax Adji Sarr fu mu nar a jëm ak ñun. Balaa boobu dañ koy bàyyi moom Sëriñ Mbacke Ndiaye njare njare bi mu nuy mbokki internet yi nga xam ñoo koy seetaan. Sëriñ bi, bismillah.
Auzu billahi min ashaytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min ashaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xayra qadimihi wa ummatihi ajmahina wa sallama tasliman. Ñoo ngi nuyu mbokki jullit yépp ak mbokki taaliba yi. Di nuyu waa réew mi ñépp. Ku nekk fi nga nekk ñu ngi lay nuyu nuyoo bi gën a sell, muy asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di nuyoo bi nag ñi ciy jiital Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, di ñaan Yàlla Yàlla yàggal ko fi lool tam ànd ak wér, ba li mu fas yéene liggéeyal sëñ bu mag bi lépp rek.
Amiin.
Suñ borom jàpp ndalal ko ko te yàgg a nekk ci ginnaawam, teewe liggéey bi ba lépp lu mu bëgg suñ borom defal ko ko. Bu loolu weesoo, ñu ngi ñaanal réew mi jàmm, di ko ñaanal mbooleem foo mbokk mën a nekk. Di ñaan Yàlla daal, dëkk bi tàng na lool. Waaye nag ñu ngi ñaan suñ borom wis ci ndox mu sedd ba jàmm dellusiwaat fii ci Sénégal. Ndax lii ñu gis, wax dëgg Yàlla, du jàmm, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah, li mu gis ci la ñuy mujjee, ndax gis na loo xamante ni mën naa ne ko am gis-gis, faaw nga génn wax. Ñu njëkkee ko nag ci cat, dindi ko, ndax nee nga ma cat sonal na nit sonal goo xamante ni balaa muy am jàmm faw ñu dindi ko ci moom. Cat laa bëgg a njëkkee sëñ bi tey.
Jërëjëf sëñ Lamine, xam nga cat dafa doon loo xamante ne si lu doy waar la. Ndax fan yële jàll ñu ngi fi doon wax ay affaire virusu coronavirus, ay coronavirus.
Waaw.
Virus. Waaye cat virus la boo xamante ne si moo gën a doy waar mboolem feebar bu suñ borom mës a bind fii ci àddina.
Maara day taali.
Ndax cat, ndax damay faral di wax ne ndax suñ borom dafa wax ne inna shaytaana lakum aduwwun fattaxisu aduwwun.
Dëgg la.
Daan ne yéen jullit ñi.
Waaw.
Seytaane seenum noonu la, kon nag na ngeen ko noonoo. Waaye fii ci àddina dafa am ñaari noon, ndax seytaane mooy dox suñu diggante ak suñu borom ba duñ ko mën a jaamu.
Dëgg la.
Waaye fii ci àddina cat mooy dox sa diggante ak àddina ba li nga mën a réussir lépp doo ko mën a réussir ci àddina.
Allahu
Sëñ Lamine, baa xam nga ne cat dina jàpp doomu aadama kilifa ba tax na du mën a am kër te teewul mi ngi am lépp, mais tabax kër du ko man. Loolu lu koy waral? Ci bari cat moo koy waral. Bari waane kilifa goo xamante ne si faatu na fi, bàyyi fi njaboot gu bari, bàyyi fi alal gu baree baree bari.
Waaw.
Bokk na ci li ko waral mooy cat moo ko jàpp.
Benn kër gum taxawal mënu koo am.
Allahu.
Cat dina waral sax dem ba nit ki.
Waaw.
Fi mu toll nii yor ay doomam, mais pour mu yar leen du ko man, du tal ay doomam mukk. Te jamono bu nekk bu toogee da koy réccu, xam ne ne yarul ay doomam, waaye li tee mu mën a yar ay doomam du dara lu ko waral mu cat moo dox digganteem ak moom.
Laa ilaha illa.
Nit ki noonu itam.
Cat a bon de.
Waaw, cat dafa bon. Da nga gis koo xamante ne si dafay liggéey, ndax cat ni muy dikkee doomu aadama ki dafa wuutee. Am na koo xamante ne si cat da koy jàpp, dafay tëju, dafay tëju ba du mën a am dara dara dara.
Oh.
Day xëy suba bëgg a soxla 100 francs, mais aw juróom sax da koy të.
Moo ma dal de loolu.
Waaw, loolu nag moo bari ci ñi nga xamante ne si moo bari ci réew mi. Te loolu façon boobu ñi mu ëpp ñi muy dal mooy jeunes yi, mooy ñi nga xamante ne si dañoo nekk ci seen bunti àddina, nekk ci diggante 18 ans, 19 ans ba 25 ans.
Mais te loolu bu ñëwee nga dindi ko.
Loolu ku ñëw ma dindale ko ci lu toll ci benn guddi. Benn guddi li ma lay jox ndoxum géej lay àndal. Bu soobee Yàlla bis boo ko sangoo, waxuma la cat de, waaye mbooleem tooke bu nekkoon ci sa yaram, moo xam liggéey la wala dot wala lu mënti doon, da koy dindiwaale incha allah.
Mais man dama jàpp ni man bokk sama xalaat la. Li nga gën a mën sëñ bi mooy ubbi nit taal ko. Am na jaaro yoo xamante ni sa mënin la, waaye nee nga ubbi nit. Boole nga ko yoo xamante ni sax ba ci mbayre njaay ak yooyu yëpp ci la bokk.
Xam nga ubbi nit dafa doon loo xamante ne si lu am solo la, ndax ñun lépp lu ñuy jëflanteeg doomu aadama ki ci alxuraanul karim ci lañ koy jaaree. Ndax suñ borom dafa wax ci alxuraan ne maa faratna fil kitaab min shay'in.
Yàlla xam na.
Walbati ko daan ne wa nunassilu min alquraani maa huwa shifaun wa rahma. Kon alxuraan desee lu ñu dara. Lenn kay moo fi am. Nga dem gëstu ji ba xam ko, ñëw jàppale ci doomu aadama yi.
Waaw.
Lu jëm ci wàllum ubbeeku, Yàlla dañ cee defal tawfeex joo xamante ne si ñi ci mës a jëflanteel ñëpp, wax dëgg Yàlla amul kenn koo xamante ne si.
Waaw waaw.
Maanaam bis ba ma la joxee la ma lay jox, bañ xëyee suba ñëwoo ci man ne ma sëñ bi maa ngi lay sant di la gërëm. Am na ci ñoo xamante ne dañuy dem ba yëkkati seen teraangay bopp di ma ko jox ne ma sëñ bi ubbeeku gi sax man dafa ëpp ci man.
Allahu akbar.
Waaw, mu doon loo xamante ne si lu doy waar la. Waaye li am solo mooy.
Muy ku yor place am di jaay.
Waaw.
Muy ku ne.
Moo xam ki yor place am di jaay, wala ki nga xamante ne si dafay taaba taaba, wala ki nga xamante ne si dégg nga dafa ubbi entreprise am mais gis na ni ci daanu la jëm.
Maara day taal.
Waaw, kooku bu ñëwee ci man am na ci loo xamante ne bis bu ma ko joxee incha allah, bis bu ko jëfandikoo bu soobee Yàlla. Maanaam du toog 15 jours laa dégg nga. 15 jours laa wax du ko toog. Bu dee ko yor entreprise laa wax.
Waaw.
15 jours du ko toog dégg nga, te entreprise bi yëkkatiwaatuwul. Bu fekkente ne ki nga xamante ne si moom kooku moom jàng na ba ay kayitam ba yëy ay kayitam, mais mënul fexe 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 ba yor dara, mënul fexe ba am kayitam, mënul fexe ba liggéey fenn. Bis bu ñëwee ci man 3 fan laa ko may. 3 fan laa ko may.
Mu dégg.
Waaw.
Waaw.
Mu commencé di liggéey incha allah. Mu nekk ci lu leer naññ.
Waaye sëriñ, ku ni Sëriñ Mbàkke xam ni alxuraan maîtriser na ko carrément, xam ni wàllum xaatim daf cee toog, xam ni wàllum asraar maîtriser na ko.
Dëgg la.
Ñu waxtaan sànq nga ni ma wàllum ngóora balaa nga cee dugg da ngay xool sabab bi. Nga ni ma bëri na ci lu koy waral ay hémorroïdes ak feebaru ndoxum si teeg yi ni mel. Bëri na lu muy waral wàllum ngóora, moo tax yow sa ngóora da nga koy faj spécial.
Waaw, ngóora moom suñ borom suñ Lamin dama cee defal tawféex joo xamante ne si.
Waaw waaw.
Maanaam boo ñëwee ci benn fan laa la koy fajal. Mu doon loo xamante ne si lu doy waar la.
Lu doy waar te yéen.
Waaw, mais nag ki nga xamante ne si ci laa koy fajal ci benn fan mooy ki nga xamante ne si amul hémorroïde. Ndax dafa am ñoo xamante ne si dañoo impuissance. Impuissance nag dafa am lu koy waral. Dafa am ñoo xamante ne si xëy na li leen Yàlla dénk dafa tuuti. Ñooñu itam dañ koy bëgg a yokk. Waaye am na si ñoo xamante ne ñu baree bari, rawatina loolu nag moo ci gën a bari, mooy ñi nga xamante ne si dañuy gaaw a àgg. Ñu ci baree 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 bari suñ ma woowee dañ naan ma borom xéewal, man de damay faral di gaaw a àgg. Lu ci baree bari ñooñu rek mooy seen, loolu rek mooy seen problème.
Maar day taal.
Loolu bu fekkente ne lu ci bari ci lu jëm ci loolu dafay ànd ak hémorroïde. Hémorroïde dafa am ñaar, dafa am bu feeñ ak bu nëbbu.
Waaw.
Bi nga xamante ne si mooy bi nëbbu nag, maanaam bu nekkee ci nit ki, nit ki day faral di taayeel, yenn saay bopp bi metti, kanam gi sax yenn saay mën nay niin. Loolu lépp day fa na nga xam ne carrément ko da ngaa amee hémorroïde bu nëbbu bi.
Waaw.
Bu dee jigéen nag, kooku day bàyyi ba mu am doom fa la koy xaari. Bis bu amee doom rek da koy sonal lool.
Bu fekkente ne bi nga xamante ne si mooy bi nga xamante ne si mooy bu feeñ bi.
Waaw.
Boobu xëy na moo gën a metti, waaye moo gën a mooy dangereux, ndax nit ki nga xamante ne si dafa amee hémorroïde bi nga xamante ne dafa nëbbu, kooku mën koo xam ci moom tant que demul ñu consulter ko.
Waaw.
Léegi nag ñu ci baree baree bari li tax seen ngóora du baax, loolu fa la ñuy jaaree.
Maara day taali baaxul.
Waaw, ndax boo gisee chauffeur yeeg yooyu noonu, tailleur yeeg yooyu, ñu ci bari hémorroïde di leen daal, xam nga toogaay bu baree bari moo koy waral.
Waaw.
Toogaay bu baree bari moo koy waral.
Waaw.
Waaye képp koo xamante ne si ñëw nga ci borom xéewal, mu fajal la ko ci lu ëpp lu matul 7 fan, 6 fan. Ki ma ko mujjee woon a jox nii léegi, damay wax turam léegi, ndax moom ci boppam moo ma jox ndigal ne ma: sëñ bi, bis boo defee vidéo wala buñ la dékkee micro, na nga tudd sama tur. Saalihu Kan démb la fi jóge. Semaine bii jàll laa ko jox li ma koy jox. Fi mu toll nii mi ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Te moom hémorroïde kii la yoroon bu génn bi nga xamante ne si picc bi nga xamante ne si moo nekkoon ci moom tolloon na nii daanaka lu doy waar. Lu doy waar. Waaw, mais fi mu toll nii mi ngi sant Yàlla bu baax. Picc bi ba ma ko joxee la ma koy jox, 2 fan la toog picc bi toj. Waaw, ba fii may waxee yéen yi mi ngi sant bu baax, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah.
Kon képp koo xamante ne ñëw ngi ci borom xéewal moom, bu soobee Yàlla doo ko rëcc, incha Allah.
Macha Allah. Borom xéewal, li tax nag ñu bëgg di waxtaan ak moom mooy borom xam-xam la. Borom xam-xam la, borom xam-xam la. Dañuy jàll ci beneen point, sëñ bi. Fi ma bëgg ñu waxtaanee ko mooy wàllum këyit. Bëri na ñoo xamante ni ñi ngi woote woo naan këyit, këyit, këyit. Te moodu moodu yi itam ñi ngi kaas boobu ba léegi ci wàllum këyit. Man leen xanaa da ngeen a jotu nag borom tawféex wala borom xéewal.
Waaw, këyit moom dafa am loo xamante ne si da koy waral. Bokk na ci li koy déposé. Xam nga ñu ci bari bu ñu waree déposé visa wala dara rek, wala ñuy lijjanti kayit, ñu ci bari dañ koy xam. Te alors que ñuy lu jëm si wàllum yooyu, boo koy def danga ko war a def ci secret ba kenn bañ koo xam. Def ko li ngay def ba noppi.
Waaw.
Waaw. Léegi nag bu ko nit ñi yëgee, cat mën na la caa jiitu.
Waaw.
Te ñu ci baree baree bari li tax ñiy lijjanti kayit muy jafe, leen dong moo ko waral. Ak tëju la. Képp koo gis mu tëju di lijjanti dara mu jafe rek, xamal la kooku tëju da koo jàpp. Te tëju du dara lu koy waral lu dul làmmiñ ak bët.
Maara day taal.
Te làmmiñ ak bët mooy indi cat, te cat mooy ñëw ci doomu aadama ki ba tëj ay mbiram, ba lépp lu mu bëgg du ko mën a am. Loolu la. Waaw, bokk na ci loolu li koy waral. Waaye kayit moom ku ñëw, li may def ci alxuraan laa koy bindee. Ci alxuraanul karim, juróom-ñaari aaya yu nekk ci alxuraan laay jël bind ko, am lu ma ko booleel, incha Allah bis bu ma la ko joxee, mu doon ñaari téere.
Waaw.
Benn bi nga sangoo ko ci bisub altini, benn bi nga takk ko itam, nga ëwlu ko, waaye boo koy takk itam ci sa ndigg lay doon ci bisub alxames. Bu soobee Yàlla, bis boo demee ñaani kayit.
Waaw.
Incha Allah, bu fekkente ne ñaana goo laa wax.
Waaw.
Boo demee, incha Allah, kenn du la gàntu. Moo xam ku nekk fii ak bitim réew. Bu fekkente ne nag ki nga xamante ne si moom Yàlla dogal na jot naa ñaan ba noppi.
Waaw.
Waaye dafaa yàggale. Kooku itam bu ñëwee, incha Allah, am na leneen luñ koy jox, waaye loolu itam mi ngi diire ci 5 fan lay diire, incha Allah. Su ko jëfandikoo ba noppi, ñun ñoo koy jox ndigal na ko: ah, demal nga dem, mën ngaa dem ñaani jiwaat, wala nga demaat gëstu jiwaat ba xam lu ñu lay wax. Bu soobee Yàlla kenn du ko refusé, incha Allah.
Allahu akbar.
Waaw, kenn du ko refusé. C'est impossible ñu refusé ko.
Waaw waaw.
Impossible la wax. Waaw.
Fa la ñuy jaaree dugg ci actualité, ndax sëriñ bi, waxtaan baa ngi bëgg a neex. Waxtaan baa ngi bëgg a am solo, te révélation yi faw mu ñëw. Fi ma ciy njëkkee, Ousmane Sonko, Adji Sarr. Ousmane Sonko, Maître El Hadji Diouf. Ousmane Sonko ak colonel Moussa Fall. Ousmane Sonko, procès bi ñu jàpp le 23 bi, luñ ci nar a xaar?
Waaw, jërëjëf sëñ Lamine. Xam nga Ousmane Sonko moom dafa am loo xamante ne si Yàlla da ko koo defal.
Waaw.
Lu mu defalut ñeneen ñi. Te suñ boroom dafa wax ci alxuraan ne: In yansurkumullahu fala gaaliba lakum. Waaye nag wa in yaxzulkum fa man sallazi yansurukum. Maanaam ku suñ boroom dimbali, bu mbindeef yépp laa wax, jinne yeeg nit ñeeg malaaka yeeg ñépp ñëw contre la, du tax ñi mënal la dara.
Waaw. Allahu akbar.
Waaye bu ñëpp maase woon itam bëgg laa jàppale te suñ boroom àndu ci, du tax nit ñi liñ bëgg mu àntu. Kon nit ñi dañoo war a gëm Yàlla, xam ne Sonko lii mu def liggéey ko de.
Waaw.
May la ak may la la ko suñ boroom may goo xamante ne si kenn mënu ci dara. Waaw, ba pare nag bu ma nee liggéeyu ko, maanaam façon topp gi ñu ko topp nii.
Waaw.
Ndax Waxu fi lu fi nit waxut, yaakaar naa. Waxu fi lu fi nit waxut, waaye dafa doon koo xamante ne si.
Suñ borom a ko seppi daal.
Ni waaw, suñ borom da koo seppi teg ko ci kanamu ndaw ñi, mu jiite ndaw ñi. Ba pare ndaw ñi gëm ko, bëgg ko. Moo tax ku leen ciy découragé loo rek, yow yaa ngi leen cee encouragé.
Mais dossier bi gisoon ni dafa xaw a mystique, ndax coow li li muy bëri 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 bëri, gendarme yeeg takk der yi mënuñoo jot ci Ousmane Sonko, te itam ñoom sax ñi ngi am problème seen biir. Ki ci njëkk a génn àdduna ci procès le 16 bi nii ab takk der.
Waaw, xam nga.
Mystique bi, niveau mystique bi ci kii bi.
Dinaa ñëw ci niveau mystique bi. Mystique bi dinaa ci ñëw. Waaye dafa am loo xamante ne si dafa jiitu loolu. Mooy suñ borom dafa wax ne waa taqaw fitnatu laa tusibanna lazina zalamu minkum xassa. Ay du yem ci bopp borom. Ay du yem mukk ci bopp borom.
Waaw.
Ousmane Sonko, li tax mu def lii xam na ko. Lu tax? Dafa piégé état bi. Li tax mu piégé ko mooy ñaari yoon yoo xamante ne si jóge na fa këram di dem, nu mu tuddati?
Tribunal.
Tribunal. Ci dem googu noonu, bu ko neexoon du dem, ndax du force, bu ko neexoon mu toog këram. Waaye dem gi ngay dem nag, maa wax dëgg Yàlla, lan moo ci jar ay escorté? Wala sax nga dem, maam bu fekkonte ne sax dafay dem tribunal sax ñu ne waaw, waaye ku dem sax tribunal ba ñëw di dem sa kër, ñi lay escorté di la yóbbu.
Ba daj sa oto.
Waaw, ba dagg ci sa oto, dóor la, waa toj ci sa weeru oto. Loolu lu ko waral? Loolu lu ko waral? Loolu bu ko jeunes yi di gis ak nit ñi nga xamante ne si kuy waxal dëgg rek te Yàlla tax te naa feqoo, ndax nit ñi ñu ci baree baree bari seen intérêt rek la ñuy waxee, mais dëgg bi, boo waxee, ku wax dëgg rek te Yàlla tax, xam ne réew mi moom injustice moo fi am boo xamante ne si, dégg nga?
Waaw.
Bu dëkkut, Jàmm du fi am.
nemmeeku nañ ko ci. Waaw.
Te dëkk jàmm dafay lalu ci kaw dëgg. Jàmm bu laloo ci kaw naafeq du yàgg mukk. Bu laloo ci kaw ay fen du yàgg mukk. Bu laloo ci kaw ay négociation yoo xamante ne si du dëgg ci ña koy def, du yàgg mukk. Jàmm ci la muy tegu mooy ci dëgg, donte dafay metti sax, day tegu ci dëgg, ci kaw dëgg joo xamante ni si dafay metti, na fa tegu. Fii ak fan yu néew, dëkk bi newaat tekk. Jàmm xew fi, ndax Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. La Sëñ Abdou Lahad waxoon rek laay waxaat.
Mooy?
Képp koo xamante ne si dangaa ñëw ci réew mi bëgg a yàq réew mi, yow ci sa bopp yow yaa yàqu, waaye réew mi du yàqu mukk. Te wax jooju moom laa gëm, comme ni ma gëmee sama dee, noonu laa ko gëmee. Waaye dëkk bi, maanaam lu jëm ci loolu, gàllaaj am na ci.
mais Waaw.
Gàllaaj am na ci bu wér a wér a wér a wér. Waaw, am na ci ñëw, am na ñuy ñëw ci man ñoo xamante ne si balaa procès di ñëw, dañuy ñëw ci man, dama sëñ bi, il faut nga ñaanal ma. Du ma wax nag ñan la. Waaw, ñoo xamante ne si saa yu procès ñëw, ñi ñëw ne ma sëñ bi, il faut nga defaat, il faut nga làbbaliwaat.
Laa ilaha illa.
Ñu ci ñemewuñ Sonko.
Te ci ay takk der.
Ñemewuñu Sonko.
Wax nañ dëgg nag.
Ñemewuñu ko. Waaye nag dafa am loo xamante ne si ku Yàlla àndal, kenn mënul ci yow dara.
Wallahi. Mais am na foo xamante ni bëgg naa nga jàll ci, mooy ki nga xamante ni moom mooy Maître El Hadj Diouf. Boobu ba léegi tëjut gémminam, mi ngi génn naan Ousmane Sonko tàppet la. Procès bi waruñ ko woon a renvoyer, lu tax ñëwul, dafa ragal leneen ak leneen. Mu mel ni moom it wootewul jàmm.
Waaw, xam nga Maître El Hadj Diouf moom, dama naan mag la moo xamante ne si xëy na mi ngi lor ci am, mi ngi lor njabootam ci loo xamante ne yëgu ko, wala boog xëy na yëg na ko, waaye je m'en fous lay doxee. Ndax am na mag am na fooy toll foo xamante ne si da ngay jël même yenn responsabilité ak yenn wax yi, da nga am noo war a mën a waxee ngir sa njaboot.
Waaw.
Ndax sa njaboot na nga xam ne dañoo am ay xarit ci mbedd mi, di takki soxna ci kër famille jàmbur ñu leen di may wala yu mel noonu. Tey jii bu fekkente ne da ngaa am njaboot, xëy na sax am na sët, loolu leeruma, mais jàpp naa ne am na ko ak âge bi mu toll xëy na.
Waaw, waaw.
Tey jii nii, wax dëgg Yàlla, am na ci noo xamante ni si boo ko melee, wax dëgg Yàlla, ndax naa la xamal leen. Maître El Hadji Diouf.
Waaw.
Ay 8 ans ci ginnaaw wala 5 ans ci ginnaaw.
Waaw.
Ñëpp ko nawoon, xam nga loolu. Ñëpp ko nawoon. Daanaka mën nañoo wax ni avocat bi gënoon a siiw ci Sénégal.
Waaw.
Daanaka moom la woon. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Mais boo da ngay xool ni ñu koy scandalisé ci affaire Adji Sarr beeg yooyu noonu. Ah, ci ay dossier boo xamante ne si ci ay tappale képp la. Ci ay tappale képp la. Ki nga xamante ne si moo accusé musul indi preuve.
Waaw.
Yemul ci loolu. Dem ba maanaam waxal boppam ne affaire bi yëpp dara du ci dëgg, génne ay audio.
Waaw.
Yemul ci loolu. Docteur ba nga xamante ne si moo ko doon consulter, yemul ci loolu, moom ñi ngi koy menacé, waaye indil ko Ak xaalis bu bari pour ger ko.
Waaw.
Loolu rek waroon na jeexal dossier bi. Loolu rek waroon na jeexal dossier bi, wax dëgg Yàlla.
Ñu bëgg koo topp.
Ñu bëgg koo topp ci loo xamante ni si ay caaxaan ba ne dañuy jël kii bi yóbbu ko ci chambre de criminel. Balaa nga yóbbu chambre de criminel, day fekk nga am ay preuves yu tangible yoo xamante ne si moom nga war a mën a toppee Ousmane Sonko mi.
Waaye am na koo xamante
Mais Adji Sarr, benn preuve indiwu ko. Ban la fi indi? Ban? Est-ce que moom am na témoigné sax?
Déedéet.
Gisuma ko.
Mais kii di Juan Branco, avocat wu Ousmane Sonko bi. Mi nga xamante ni moom moo génnoon lu yàggul dara ne yor na ay audio ay wala ay vidéo soxna bii di Marème Faye, génnaat na di défendre askanu Casamance, askanu Ziguinchor, ne ku laal ci ñoom benn karaw mu porté la plainte ca bitim réew.
International.
International.
Waaw, xam nga kooku bokk na ca lañ ko def dafa ñaaw. Te ko ne xam ne bitim réew loo fa def rek lu mu ñaaw ñaaw, ndax tubaab yi lu ñaaw duñ ko xeebal dara.
Ko refoulé woon. Waaw.
Lu ñaaw duñ ko xeebal dara. Moo tax tey jii nii Sénégal ñëpp a ko nawoon. Moo xam ci suñu mbokk africains yi, yeneen suñu dëkkandoo yi, ay Malek yooyu noonu. Ko ne sénégalais la, da lay naw. Bu nee bitim réew, tubaab bi dañoo bëgg sénégalais yi. Ndax sénégalais ci yar rek lañ ko xam. Ak teey ak dal ak bëgg jàmm ak teraanga. Waaye bu koo xamante ne si, ndax ci li ma dégg ñu ne réewum Sénégal ñoo xaatim boo xamante ne digganteem ak ñoom ak France, nga xamante ne si benn avocat bu nekk France mën na ñëw plaider koo xamante ne si fii ci réew mi la nekk. Wax dëgg Yàlla, bu ñëwee ci njëkk ak teraanga, dañ ko war a mën a bàyyi ci njëkk ak teraanga.
Waaw.
Ndaxte avocat bi nga xamante ne si mooy avocat Mame Mbaye Niang bi, ñoo bokkoon benn vol, ñi bàyyi kii renouveler kii.
Wax dëgg Yàlla itam.
Xoolal loolu lim ñaawee, dégg la.
La ilaha.
Xoolal loolu lim ñaawee.
Xoolal loolu.
Loolu dara da koo gënul ñaaw ci deru Sénégal, deru Sénégal. Ndax moom ci boppam wax na ko, ndax moom dafa doon koo xamante ni si nit ñi dañ koo xam. Nit ñi dañ koo xam. Ndax moom li mu wax nee na ay lan, ay militaire xawma ay police yu ñoo ñëw yor ay armes kii ko mel ne comme si que dañuy escorter ab benn criminel boo xamante ne si mooy loolu.
Dañ koy bàyyi xel. Waaw, benn voyou.
Waaw, xoolal loolu. Loolu ni mu ñaawee.
Oh.
Xoolal loolu ni mu ñaawee. Moo tax moom loolu dafa naqari, ndax tey jii nii da ngay xool, da nga koy ku nekk da nga koy xool ci sa bopp. Loolu man mii ku ma ko defoon mu metti ma, ku la ko defoon mu metti la.
Dëgg la.
Waaye loolu xëy na mettit boobu moo tax mu jaral ko, maanaam du bàyyi mukk.
Dëgg la.
Du bàyyi mukk. Moo tax jamono bu nekk da koy jiibaane pour communauté internationale bi xam ne kat Sénégal li fi nekk mooy loolu.
Mi ngi Du dëgg, du yoon.
Ndax ñoom gouvernement bi bu ñu tukkee, ñoom dañuy won ne, dañuy bëgg a wan ne Sénégal démocratie moo fa am, jàmm moo fa am, di jël di terroriser opposants yi. Yaa ngi dégg? Waaye ñoom it ñeneen ñi itam buñ demee bitim réew, ay lu mel ne ay Bougane wala yu mel noonu, ay Juan Branco yu mel nga xamante ne bitim réew lañ nekk, ñoom dañuy fexe ba ibbiloo bëti nit ñi nga xamante ne si ñoo nekk bitim réew.
Waaw.
Nga xamante ni di leen wax ne Sénégal kat lii moo fa am, lii moo fa am. Ay affaire propagande moo fa am ba nga xamante ne si doo leen mën a gis yenn yi, waaye dëgg-dëgg nag lii moo fa am.
Macha Allah.
Waaw.
Mi ngi noonu mbokki internet Allô Sénégal. Tey Serigne Mbacké Ndiaye lañ leen indil, di nag ndaanaan ci wàllu wi mu ne ci asraar. Dañ koy bàyyi rek moom mu nuyu mbokki internet di daal leen di tàggu, ñu xam ne nag ñi ngi dem, waaye nag ñi ngi ñëwaat, ndax dañ ko soxla faw muy génn def fi révélation, waaye tamit jëriñ nañ nit ñi ci xam-xam. Sëriñ bi, looy tàggatoo?
Waaw, ñoo ngi suñ demee, ñoo ngi lay nuyu di la ziyaare bu baax.
Waaw.
Di la masaw ci déplacement bi, ndax déplacement bi sori na lool. Liggéey rek ngay def, te itam yaa ngi wane li askan wi bëgg a gis. Ndax Sénégal.
Xam-xam rek la ñuy topp.
Waaw, Sénégal ku fa nekk, ku fi nekk tey liggéey, ku nekk da ngay jéem a liggéeyal Sénégal ci anam gi nga koy defee. Kon yow yaa ngi bay sa waar, yow ak sa groupe, kon ñoo ngi la ciy sant di gërëm. Bu loolu weesoo, maa ngi lancé ñi nga xamante ne si ñoo ñëw ci ñun. Ne leen ñun de ay nit lañ yoo xamante ne si Yàlla dañoo dimbali ñu sàkku xam-xam ba man ko, ba xam ko, su ko dem réew bu nekk ñëw ba ci jàppale doomu aadama yi. Waaye kon képp koo xamante ne kon ñëw nga ci borom xéewal, incha Allah li ma lay wax mooy doo ko rëcc benn yoon ak benn ak aajo joo fi mën ci indi, incha Allah. Ndax xam-xam bi ñu Yàlla dénk bari na lool te bëgg nañ ko jàppale doomu aadama yi.
Macha Allah.
Incha Allah.
Macha Allah.
Ñaareel ba itam mooy maa ngi ñaan Yàlla Di ñaan Yàlla ci barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, réew mi suñ borom def fi jàmm, ndax wax dëgg Yàlla kenn amul ci kenn ci ñun koo xamante ne si xelam dal na. Amul ci kenn koo xamante ne si xelam dal na, ndax même bu fekkente ne da ngaa toog sa kër sax génnoo sax, sa mbokk mu la gën a jege mën nañ ko faat.
Yàlla xam na ko.
Kon tey jii boo inquiété wu ngir sa bopp, yaa ngi inquiété wu ngir sa morom, ngir sa xarit wala ngir sa rakk wala ngir sa dëkkandoo.
Wallaay ndeysaan.
Kon loolu bu demee ba toll fii, kon na kilifa yi génn wax. Kilifa yi nañu génn wax. Ndax kilifa yi kat saa yu ñu soxlaa population bi, ñoom dañuy génn. Saa yu ñu leen soxlaa, buñ tëddoon ba 2 heures du matin, ñu ne kilifa sàngam woote na, ñëppay dagg seen nelaw.
Waaw.
Macky Sall yàgg yàgg dafay jóge. Yàgg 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 dafay jóge. Kon rafetal dafa gën, rafetal dafa am solo. Te itam fii lu fa wax te teg ko ci sa bakkan, ëllëg di nga ko waxaat. Kon loolu mu doon loo xamante ne si lu mat a bàyyi xel la. Te police yi itam ñi xam ne xale yi seen ay nawle lañ. Xale yi seen ay rakk lañ. Xale yi seen ay doom lañu.
Ndeysaan.
Bu fekkente ne dañoo jug di wane seen mettit ci Sénégal, la leen war mooy ñu accompagner leen.
Waaw.
Waaye lan moo tax ab policier jël balu réel di ko dóor doomu aadama, di ko visé ci bopp ba deret ji kii? Loolu lu ko waral loolu?
Ñaaw na.
Mais loolu lan moo ko waral?
Ñaaw na.
Lii nag fa mu jëm, fa mu jëm, ndox amu fa de, ndax li tax mooy léegi xale yi li ñu commencé wax, ñoo ngi commencé di wax, di commencé di campagne ne policiers yi duñ suñu ay mbokk, duñ suñu ay mag, duñu suñu ay xarit, ndax ñoom bu ñu jokkoo, bu ñu jekkoo dañuy rey, kon ñun bu ñu leen jekkoo duñ leen baal.
Waaw.
Kon loolu bu baa su boobaa nu muy def, maanaam ci gàttal su boobaa maanaam dafay mel ne nguur gi dañuy jaxase diggante force de l'ordre yi ak population bi. Ndax ñoom dañuy am haine bu rëy rëy pour policiers yi, yaa ngi dégg. Kon su boobaa bu yàggu dégguma fi ñu ne dafa am koo xam ne dafa sol benn tenue rek ñu jàppee ko police, police daa koy rey. Fii ci côté Ngor xawma.
Est-ce que.
Waaw, xoolal loolu. Kon tey jii daanaka jàppal ne police buy dox yow kese rek daanaka sol tenue, boo moytuwul yaa ngi ci danger.
Waaw.
Ndax à tout moment mën nañ la attaquer. Kon loolu ñu bàyyi ci xel.
Waaw.
Di ñaan Yàlla nag jàmm sax fii, di ñaan Yàlla suñ boroom def fi sutura, def fi wërsëg wu yaatu ba li ñuy xeex ci réew mi, wax dëgg Yàlla lépp suñ borom defal ñu ko. Suñ borom desalatuñu dara, wax dëgg Yàlla.
Wallaahi.
Lépp am nañ ko. Lépp lépp am nañ ko. Leen rek moo ñu dese. Muy suñu volontaire, suñu jàmbaar pour liggéey askan bi ñëpp gis ci seen bopp.
Macha Allah.
Sénégal su ma doon waxoon ne su doon boolu ceeb dama naan dafa dëng nii. Ñii dañoo féete ci côté bi nga xamante fa la ceeb ba nekk, ñii nag dañoo féete ci kaw bi nga xamante ne ceeb nekku fa. Maanaam ñii dañ ci yëg seen bopp, ñii yëguñ ci seen bopp.
Dëgg la.
Kon loolu dafa doon loo xamante ne si lu mat a bàyyi xel la, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah.
Waaw, jërëjëf.
Mi ngi noonu mbokki internet Allô Sénégal, tey kilifa gi gis ngeen waxtaan gi nga xamante ni am nañu ko, muy borom xéewal, ndax ku fi ñëw xam ni xéewal am na fi. Waaye ku fi ñëw mu defal la xéewal, defal la tawféex ba nga gis sa bopp bu baax a baax a baax ci ñaan Yàlla, te nga xam ne it xam-xam it am na lu ñuy donn la, waaye itam lu ñuy gëstu la, jàng ko ba xam ko ba maîtriser ko, loolay waral tax ñu naan xam-xam. Mi ngi noonu mbokki internet Allô Sénégal, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje ak seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.